Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Jaajëfal nañu leen bu baax ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek nañu koy topp ci site internet bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci boppu xabaar yi nag, dañu koy door rek plainte bi nga xamante ne rek jëwriñ bu ñu dénk wàllum transport terrestre di El Hadji Malick Ndiaye dina koy fësal nag, jëmale ko rek ci kii di Anita Diop mi nga xamante ne rek dafa daal di gis ne rek moom ci jëmmi boppam daal dafay daal di yëkkati ay kaddu yoo xamante ne rek dara nekkul ca dëgg, faree nag ci Benno Bokk Yaakaar. Mu nekk plainte boo xamante ne rek ma ngay wéyandi bu baax a baax ci ki nga xamante ne rek moom mooy Anita Diop, ginnaaw bu ñu gisee ne rek moom si jëmmi boppam rek ay xibaar yoo xamante ne rek ñeewalul benn yoon régime Macky Sall. Kii di Anita Diop nag, góor wala jigéen ak lépp lu mu ci munti doon nag, jamono ji daal yóbbu nañu ko fi nga xamante ne rek moom mooy ci cybercriminalité ngir ñu xool bu baax, ndax nag jamono ji kaaraange réew mi ci jëmmi boppam rek la bëgg a yàq, ginnaaw nag bu mu nekkee rek làqatu ci ab compte Facebook nag di ci yëkkati ay kàddu yoo xamante ne rek dara nekkul ca dëgg nag, di ko défendre nag ñi nekkoon ci nguur gi, maanaam waa APR ak waa Benno. Ci mbir mu nu mel nag, ab plainte kii di capitaine Touré nag, ginnaaw bu mu ko defee, kii di El Hadji Malick Ndiaye, jëwriñ bu ñu dénk wàllum transport nag, moom ci jëmmi boppam rek daal dinay jébbal ab plainte jëmale ko rek ci Anita Diop foofa ca brigade cybercriminalité bu Ndakaaru nekk 23 ci weeru juillet ci atum 2024, ginnaaw bu ñu sukkandikoo nag ci suñu source bi nga xamante ne rek source sécuritaire la. Waaye nag ba tey rek suñu source mu ngay daal di xam ne am na ay plainte yu bari yoo xamante ne rek seeni borom nag nangu ñoo feeñ, waaye nag daal dinañu koy xaatim rek teg ko nag ci boobule table, mu ñeel nag képp koo xamante ne rek dafa laale ci wàllu administration ak anam bi nga xamante ne rek moom lañ yoree boobule compte Facebook. Du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaay xabaar. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàttee abonné, bës cloche de notification ngir mën a am yeneen i xibaar.